Xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal Yàlla, tegu ci Alxuraan ak sunna, moom la ñëpp di sax. Da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool, da nga soxla kaaraange gu mat sëkk, wala ubbeeku, bayre ak noob gu wér, dawal gaaw seeti waa cabine Nasru Mominin garab ak gàncax. Ci seen xam-xam bu sell lool, macha Allah, ñu seetal la say mbir, wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju. Nasru Mominina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku, wërsëg, bayre, kaaraange ak noob gu am solo. Lu jëm ci wàllu produit bio nag, Nasru Mominina amu ci morom, ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi. Ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle, maanaam wàllu néew kàttan, ak yeneen yi ngeen soxla ci wàllu bio. Ngir jokkoo ñoom, wooteel ci numéro téléphone yi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasru Mominin garab ak gàncax, njëriñul jullit yi kese la.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ndeysaan, ci noonu la Fodé daldi ñibbisi. Bi nga xamee ne jël na oto daldi ñibbisi, jógee Mali ñëwaat Sénégal. Jamono boo xamee ne gisante na ak ndaw soosu, mu waxante ak moom kàddu yu yéeme yooyu, mu des ci xolam ak xelam. Bi mu waxtaanee ak magam ba baab ko, mag gi daldi nangu, jàpp ne comme moom magam jëmm la te moo xooloon ba mu neex ko, mu ne day dem Mali ngir wut, ngir daan dooleem. Xam na li mu fi bàyyi te it du yaafuus, du koo xam ne day xëy rek toog. Kon su décidé ne day ñibbisiwaat, am na lu tax. Comme loolu la gëm, bisimilah. Mag ji yónnee ko paas, mu jël oto daal di ñibbisiwaat. Bi muy agsi nag, fekk mu xaw a guddi, ndax bi muy agsi Sénégal boobu, li nga xam ne mooy ay 21 heures yooyu jot na presque. Bi muy àgg këram, daanaka 22 heures jot na. Ba mu àggee, mu dugg néegam. Jamono boobu fekk na fa magam bi Cheikh, mu nuyuwante ak moom, jàmm sant ak moom. Soxna Cheikh si daal di koy defaral laax bu ñu toggoon reer. Mu defaral ko ci laax bi, mu daal di reer ba suur, ndax ku jógee voyage ñaare da ngay xaw a xiif. May ko ndox mu naan, mu laaj ko ana xale yi, mu ne ko xale yi ñoo ngi ci jàmm. Te la ko Cheikh xamalee ne ko Adja dafa xawoon tawat, dama la ko doon bañ a wax ndax comme da nga nekkoon voyage, waaye yóbbu naa ko ci pharmacie bi ba jëndal naa ko ay garab. Xam naa ne ñàkk appétit moo ko jàpp, dafa nangootul lekk, ak itam xëy na li nga fi nekkul moo tax mu nekkoon doon la xalaat. Jamono yee daaneeloon na ko bi ngay door a dem ba mu wéroon, waaye xam naa dafa jékki-jékki mu daaneelaat ko. Noonu la Fodé daal di jaaxle lool, ndax Adja moomu daf koo bëgg lool, ndax Adja boobu la tuddee yaayam. Ndeysaan, noonu la daal di gaawantu dugg ci nekk xale yi, fekk Adja ñu lal ko mat laa mu tëdd. Mu ñëw waxtaan ak moom. Bi mu waxtaan ak moom, laaj ko lu koy métti. Adja bi mu gisee papaam itam, ndeysaan, dafa gaaw jug lëng papa ji, ndeysaan, rongañam génn, ndax dafa namoon papa ji lool. Noonu papa ji, baay magu baayam bi nga xam ne mooy Cheikh te moo leen doon toppatoor, moom la leen fi seen baay bàyyi loon, daal di koy tooñ ne ko: "Ah, man de Adja moom sama yaay la, sama xarit la, waaye nag daa mel ni papaam daal moo gën a nekk waayam." Noonu papa ji daal di tooñ na ko: "Déedéet, yow kay yaay baayam, yaay léppam. Tey su ma tukki woon ñëwaatuma sax, xam naa ne lu ma ci man mënoo ko, li ma ci man rek nga ci man, maanaam daal man nga ci loo xam ne sax man mënuma ko ci. Kon loolu moom bu ci am dara looy jaaxle." Waaw, xale dafa am ñoo xam ne ñoo takku seen waajur, te Adja mi comme ñoom gisuñu seen yaay, man rek leen gis, loolu tax ñu am ñu takk ma, am ñeewante ci man. Booba sax moom Yuusu moom amul jafe-jafe, ndax moom góor la, moom day xëy jàngi, bu noppee ànd ak ay moroomam dem dox ay yitteem, ñëwaat ne ci kër gi. Waaye Adja moom daanaka dafa nekk nit ku tëju, bariwul dugg-dugg, bariwul jaxasoo, waaye papaam daal mooy xaritam. Ndeysaan, ba mu fanaanee guddi googu ba xëy woyal aw yoonam, benn yitte képp la am nag léegi, wutatul xaalis, wutatul dara, lenn rekk lay wut, mooy daal dafa bëgg gis kooku nga xam ne mooy Cheikh Yandé, te moom la ko ndaw si tegtaloon. Journée bi mu njëkk a xëyee nag, topp marché bi di wër marché boobu mu ko waxoon, muy ñaari marché yu dend, mu wër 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 ba sonn. Ba mu jigi sax ñu ko xam dañ koy laaj ne ko: "Waaw, lan moo xew Fodé, lan moo xew? Yaa ngi wër rek de, te yow daa mel ni fan yi sax dañ laa laajte woon, ñu ne nekkoo fi, da ngaa génnoon." Mu ne: "Waaw, damaa génnoon, damaa demoon côté Mali yooyu, démb laa ñibbisi." Mu ne: "Ah, naka foofu mbaa alhamdulilah?" Mu ne: "Waaw, alhamdulilah, lépp jàmm." Daal di jàmm sant ak ñoom. Waaye nag ñemeegul a laaj kenn tur boobu.
Ndax mbiri daal dafa xaw a yéeme ci moom. Waaye bu toogee ba mu yàgg nag, nga xam ne léegi yàgg na ci marché bi, amul pexe, da daal gis benn boutiquier boo xam ne ku miin marché bi la. Borom bitik boobu, yàgg gu mu yàgg ci marché bi moo tax mu miin ko, nga xam ne moom da lay wóor ne lu mu fi xamul, yaakaaruma ne nit xam na ko fi. Noonu la Fodé daal di insister, insister ba xelam may ko, mu daal di ñëw ci borom bitik bi, waxtaan ak moom, ne ko: "Man de dafa am tur bu mu doon laajte ci marché bi ba xam xamoo ko." Mu ne ko: "Ah, ban tur la?" Mu ne ko: "Ku ñuy wax Cheikh Yandé." Mu ne ko: "Cheikh Yandé?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Moom ab commerçant la wala lan lan la, lu muy liggéey?" Mu ne ko: "Cheikh Yandé moom de, est-ce que du ab sëriñ buy ñaan?" Mu ne ko: "Sëriñ buy ñaan ak marché? Ah, man di léegi ma laaj ma de tur bi ma laaj de xaw ma ko. Yandé bi ma fi xam daal boutique la comme man, te léegi nekkatu fi, moo ngi marché sàngam, waaye nag du ab sëriñ, tey tudd Cheikh Yandé. Yandé Fay la tudd, waaye nekkul ki nga xam ne ab sëriñ la." Noonu Fodé ne: "Man day ki may wër ab sëriñ la, te Cheikh Yandé lañ koy wax. Waaye Yandé Fay boobu ngay wax, dinaa dem xool ko ba xam léegi dafa nekk ab sëriñ léegi wala nu mu demee noonu." Noonu waa ji ne ko: "Kon baax na." Ne ko: "Ah waaw, Yàlla mën naa def nga gis ko." Mu ne ko: "Mbaa jàmm la rek?" Mu ne ko: "Loolu jàmm la rek, jàmm la rek, dafa am yóbbante bu mu am ci moom rek, mu ma di ko wër." Mu ne ko: "Léegi Yandé Fay mi nga xam ne moom laa xam te boutique la, marché sàngam la nekk. Boo fa demee mën naa am boo laajtee turam dinañ la ko wan. Su dee ab sëriñ la, dañ ci xam dara. Waaye moom daal, bi ma koy xam fii ci marché bi, commerçant la woon, daf doon jaay, nekkul woon ab sëriñ." Noonu Fodé woyal yoonam, dox lu sori bàgg ca marché booba, daal di laajte turu Yandé Fay. Ñu tegtal ko place bi, mu ñëw fekk ko mu toog di jaay. Fekk boobu ay client ñu ngi ko wër muy jaay. Fodé xool comportement waa ji, ni mu bindoo ak ni mu mel, mu xam ne kii daal luy nuru sëriñ nekkul ci moom vraiment, ndax gis na ko moo ngi tooñanteeg jigéen ñi, di tàppanteeg ñoom, ne ci ay affaires yoo xam ne daal yu yéeme la. Mu nuyu ko, ne ko: "Ah, yow yaay Yandé Fay?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Man dey dafa am ku ma tegtaloon benn turu sëriñ bu tudd Cheikh Yandé." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Léegi nag te marché bi laajte naa ba sonn, xaw ma fi kenn ku tudd Cheikh Yandé, Yandé Fay rek lañ ma joxoñ." Mu ne ko: "Ah, man de maa Yandé Fay, fii laay liggéeyee, marché sàngam laa njëkkoon a nekk, ba Yàlla def ma changé sama place ñëw fii. Waaye nag li ma jaaxal mooy waxu sëriñ yi ngay wax dee ma ci jaaxal, te Cheikh googu ngay wax mosuñ ma ko woowee, mosuma tudd Cheikh. Kon est-ce que jaawale woo?" Noonu nag Fodé jaaxle, boppam tëju ci diggante Yandé Faye ak Cheikh Yandé, ba xam moom la wala du moom, ak su ko fi bàyyee naka la koy gisaatee, ak itam xamul ndax moom la wala du moom. Fodé nag jaaxle lool. Waaye Cheikh Yandé bi mu Yandé Faye boobu, bi mu ko xoolee ba mu yàgg, ne ko: "Waaw sëñ bi, bu fekkee da ngay jënd de, man commerçant la, damay jaay. Waaye nag soo fi naree taxaw ci place bi di laaj tur boo xam ne xaw ma ko, wax dëgg Yàlla daf may jaaxal, te li ngay def it man bëgguma ko. Bu doon sama sago daal, nga wax li la yëkkati rek te nga dem." Noonu Fodé na ko: "Wallaay jënduma de. Tur yu may laaj de, su ma xamoon ne du yow, du ma fi sax taxaw, ndax kooku rek laay wër." Noonu Yandé Faye ne ko: "Du man nag, mu dëgg rek neexee du man, ndax man dara luy jëm ci mbirum sëriñ nekkuma ci. Man na ma Yàlla baal, waxtu julli sax de des fois dama koy faat, du ma julli. Am na waxtu yoo xam ne sax dama koy tardé. Fi ne nii lu dul dajeek sëriñ bu baax mu ñaanal ma wala mu teg ma ci yoon, su ma dee Yàlla jéggal ma laa bëgg, waaye man nekkuma ab sëriñ, ndax sëriñ du ay caaxaan." Bi nga xamee ne Yandé Faye wax na loolu Fodé, Fodé nag xam ne kon kii mi wër du kii. Mu continué aw yoonam nag, topp marché bi nag. Tur woowu sax ñemewu topp di ko laajte, ndax bëggul laajte ko ba borom tur yi xam ne am na ko ko fi seet wala nangam. Te mbirum ndaw si bëggul mu feeñ, mbirum secret la, da ko bëgg a garder comme li ko ndaw si waxoon. Loolu tax na nag Fodé ci boppam daal di jaaxle. Bi mu demee ba nga xam ne 1 heure jot na jàpp 2 heures, nga xam ne ñu bari ñoo ngi wàcc dem ñibbi seen kër, ba heure gontu jot ñu ñëwaat, ñu bari ñoo ngi préparé wu di waaj a añ. Comme fii Sénégal, bi nga xamee ne midi jot na, 1 heure boog jot na jàpp 14 heures, da ngay gis ne ñu bari dañuy préparé wu li nga xam ne moom mooy maanaam repas bi, maanaam añ bi. Su ko defee nag, ci biir loolu itam da ngay gis mbokk njóobeen yi dañuy préparé bu baax, di gaawantu, di def farlu ci mbirum añ bi. Fodé xam ne waxtu ñibbi jot na, mu daal di dellu këram ak loxo yi neen, andiwul dërëm. Bi mu ñëwee, mu fekk mag ji mu toog, mu nuyuwante ak moom, laaj ko xale yi. Mu ne ko xale yi jàngi nañ ba wàcc. Mu laaj ko Adja, mu ne ko Adja de moo ngi nelaw tey moom, alhamdulilah. Xam naa yow la namoon rek, yow la gelu woon rek, da doon gelu rek. Waaye ins bi moom waxatul dara, yaram bi doon tàng sax bàyyi na, ndekki na ba suur, sangu. Sànq la fi benn xaritam bu mbokkal école ñëwoon doon ko seet, ñu toogoon di waxtaan.
Mel ni comme si dara xew. Mu ne ah, alhamdulilah. Kon noonu mu toog ak mag gi, daal di sëngem. Mag gi ne ko: Fodé, am na loo ma waxut, ndax man say mbir daf ma commencé jaaxal. Yow ba ngay dem Mali, da nga demoon pour wut, te Fodé, xoolal li nga ma fi jot a yónnee ci xaalis diir bi nga nekkee Mali, diir bu gàtt boobu, te xoolal ñaata temps nga nekk Sénégal, nekk Kaolack gii di liggéey, booy wàcc léeg-léeg 100 sax doo ko wàccaale. Waaye léegi lan moo waral nga jékki-jékki ñibbisi? Ak itam yaa ngi nii dem nga marché ñëw, dërëm àndaale woo ko. Lu xew? Xanaa dafa am loo may nëbbu? Fodé daal di koy xool ba mu yàgg ne ko: yow sama mag nga, gis nga lu ma la mënul wax du ma ko wax mbindeef ci kaw suuf. Te yow dafa am nañu sunu yaay yaree, mooy daf ñoo yar ci nit kenn du ko topp ba mu sës. Nit fu mu la yem rek yem ko fa, ak lu ngeen mën a bokk. Su fekkee am na secret bu may garder wala lu may nëbb itam te fekk bëgg ma ko wax kenn, bàyyil rek, man responsable la, dinaa ko mën a nëbbu, dinaa ko mën a téye sama bopp. Mu ne ko: li nga wax dëgg la, waaye nag leen rek laay bañ, yow sama rakk Fodé, mooy damay bañ nga loru, ndax man ngaa nëbb loo xam ne loraa nga da cay nekk te du ma ko xam, te amaana su ma ko xamee ma dimbali la ci loolu moo tax may wax. Waaye bu fekkee ñëw gi jàmm rek la, dangaa am loo yaakaar wala luñ la wax te ki la ko wax gëm nga ko, ah ba tey baax na, ndax am na loo xam ne tam mënu ma la cee forcer, dama lay bàyyi rek, yow yaay xool ba sa xel doy la. Noonu Fodé na ko: baax na, man daal ñaanal ma rek li may wut ma am ko, su ma ko amee li may wër ma gis ko, ba suñu borom dogal ma am ko, incha Allah rabbi, lu ñu naqari woon dana neex, di nga kontaan, dinaa kontaan. Noonu Cheikh xelam dal, mu ne: ah baax na, man de wax dëgg Yàlla dëggul ci laa la xam, xaw ma la ci caaxaan ak tappale. Kon soo toogee wax ma dara rek, li nga may wax dama koy jàpp, damay xam ne fu wóor fu wér nga ko teg, ndax mosuma laa xam ci caaxaan ak tappale. Noonu Fodé daal di dellu néegam tëdd dallu. Bis boobu gontuwul sax ngoon gi, ndax doon xalaat ne bu toppaatee marché bi di wër, nit ñi dañ koy xàmmee, dañ naan kii day fan yii moo ngi jàbbante ci marché bi, est-ce que amul lu muy wut wala lu muy sàcc? Noonu xelam daal di koy jox ne ko boo xëyee da ngay toppaat yeneen yoon rek, nga wëraat yeneen mbedd ci marché bi boo xam ne jaaroo fa woon démb, ña fa nekk mën nañ laa bañ a xàmme, ndax topp ci bërëb di wër rek te liggéeyoo, defoo dara, jëndoo, jaayoo, yenn woo, defoo benn activité, ngay wër di xool rek, nit ñi mën nañoo dëkkale la foo xam ne dëkkoo fa. Loolu la Fodé xalaat, ba tax na jour boobu ngoon googu bi mu fanaanee ci guddi ga ngir bu xëyee dellu. Waaye bi mu tëddee ci guddi gi nelaw ba guddi gi xaaj, mu daal di gént soxna soosa di wëlëreem booba fasante woon ak moom këlëree ca Bamako, daal di koy dikkalaat ci gént. Bi mu koy dikkal, dafa mel ni Fodé dafa tëdd ci lalam di nelaw, soxna si fëgg bunt bi, Fodé na ko entré, mu daal di dugg toog ci wetu lal bi. Jamono boobu nag soxna saa ngi toog ak dal, waxul deful dara. Fodé nuyu ko ne ko: ah waaw, kii du sama xarit bi? Ah sama xarit bi, namoon naa de, yàkkamti woon naa lool nga ñëw ma gis la. Tey de sama journée dafa tar lool, ndax damaa wër ba sonn. Tur bi may wërloo, ki may wërloo daal mënuma fexe ba gis ko. Ki ma gis sax de ab commerçant la, te moom laa ko teg, est-ce que sax du kooku? Ñoom soxna si ne ko: déedéet, du kooku. Yaa ki ma lay wax sëriñ la, ci ñaan lay yëngu, mbirum ñaan ci lay yëngu, waaye nag nit ñu bari xamuñu ko. Waaye ay tur yu yéeme la yor nag, ay turu jinne. Dina am tur bu mu la jox boo xam ne tur boobu dina am kóllëre gum fasante ak yow. Kóllëre googu day ci la sa lépp di baaxee, ndax tur woowu boo ko amee day dem ba mujj gi nga am ci pouvoir boo xam ne yow itam da ngay gis, maanaam nit ñi dañ lay dikkal te luñ la wax boo ko xoolee da nga koy gis. Maanaam mbirum seet da nga ci am pouvoir boo xam ne pouvoir boobu moo lay dimbale. Dimbale googu nag ci ngay amee li nga soxla lépp ci alal. Moo tax kooku bul tàyyee mukk di ko wër. Yoon bi nga jaaroon démb boo fa jaaraat tey, teggil yoon boobu nga jaar beneen yoon. Bu subaa boo xëyee da ngay dem nga jaar mbedd sàngam ak sàngam nga wër, te bul tàyyee benn yoon. Te nag bu kenn musa xam lan ngay wër, du sa mag, bu kenn xam lay wër. Yow daal wëral ci fulla ak fayda, wëral ci fulla ak fayda, nga nekk ci li nga nekk, def ci farata. Yàlla mën na def nga gis ko incha Allah. Noonu mu ko: jërëjëf, man de wax dëgg Yàlla bu nekkul woon ak yow Mali gee ma nekk duma fa sax jóge. Konoon daal dama fay des di liggéey, lu ma am muy sama wërsëg. Waaye gëm gu ma la gëm ak fonk gu ma la fonk ak li ngay wax ni ma ko gëmee mu dugg sama biir xol, moo tax ma nangoo ñibbisi, sacrifice bu ñibbisi Sama mag ji sax ñibbisi gi neexu ko, waaye xëy na dafa comprendre, waaye li muy wër su ma ko gisee dana baax, ndax gëm naa la. Noonu soxna si ne ko jërëjëf, daal di koy wax merci beaucoup, daal di dem. Soxna si buy tàggatoo ak moom, baat boobu la koy wax, maanaam merci beaucoup ca nasaraan, ne ko jërëjëf, daal di dem. Noonu bi soxna si demee, Fodé daal ni: "Waaw waaw, sama xarit bi dangaa dem, man maa ngi wax pare gu ma nga daal di dem." Daal di jug taxaw: "Waaw, ana sama xarit bi?" Ubbi rideau bi fu ne mu xool. Noonu muy wëree di ko xool ci fitna, noonu la tiitee rek daal di yeewu. Bi mu yeewoo, gis ne ay fajar yooyu moo jot. Noonu Fodé ndeysaan daal di jug, dégg nodd gi, mu dem ubbi robinet bi, jàpp ba set. Bi mu jàppee, julli ba noppi, def ay wirdaam ba asamaan si xaw a leer. Fekk boobu xale mi jug nañ ba sangu ñoom, fekk magam bi duy na ndox mi teg ko ci duus bi ba xale yi war a jàng yépp sangu, El Hadj ak ki nga xam ne mooy Yuusu ak Adja bi nga xam ne moo tawatoon te Yàlla def na léegi tane na, ndax daa namoon baayam. Bi ñu sangoo ba noppi, ñoom xale yi ñu daal di génn dem jàngi. Fodé ñëw ci magam ji, nuyu ko, ne ko: "Ana xale yi?" Mu ne ko: "Xale yi de sangu nañ ba jox naa leen weccet yu ñuy ndekkee ba dem nañ jàngi." Mu ne ko: "Ah, alhamdulilah, man de maa ngi xëy demaat ca marché ba xool." Noonu Cheikh ne ko: "Yàlla baax na, góorgóorlu ci rek, incha Allah." Noonu Fodé laaj Cheikh ne ko: "Mbaa ñaw yi client yaa ngi ñëw rek?" Mu ne: "Ah, dañuy jóg ak daanu rek, des fois événement kenn am xew wala dara ñëw indi ay tissu pour ñu ñawal ko, des fois affaire yi dox, des fois du dox, xam nga rek tailleur moom yaa ma gën a xam." Mu ko: "Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ana soxna si moom, mbaa yaram bi léegi defatul dara?" Mu ne ko: "Alhamdulilah, moo ngi tane moom sax, xam naa dem dafa guddee tëdd, moo tax mu naajee yeewu, te itam xam naa dafa setul, maanaam jigéen dafa nekk jigéen setul, loolu moo tax yeewul ngir julli, waaye boo ñibbisee amaana dina fekk mu jug, su boobaa di ngeen mën a gisante." Noonu Fodé daal di tàggatoo ak magam ji, sol yéreem, wéyal aw yoonam. Bi nga xamee ne dox naa doxa doxa dox dox ba dugg ci marché bi, di jaar weneen yoon, di dox di wër mbedd mbedd, place par place, bu mu séenee nit ki romb sol lu weex sax, nga niru ko sëriñ sax, dina fexe ba wër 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 loo ba xool la, xoolaat la, daal di nu mu tuddati, daal di jàllaat. Def na ko ñaar nit ñoo xam ne sax dafa gis kenn ki dox yor ab saak, am benn dongo bu mu àndal, benn taalibe, te kooku ab ustaas bu jàngale la. Waaye bi mu ko gisee dafa daal di gaawantu rek ñëw nuyu ko, ne ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Maa ngi jégalu, tur bi naka la?" Sëñ bi jox ko beneen tur, ne ko: "Tur sàngam laa tudd." Mu ne ko: "Ah, maa ngi jégalu, dafa am sama benn nijaay bu ma la jaawale, sama benn doomu nijaay bu ma la jaawale." Mu ne ko: "Ah, wax nga dëgg, jërëjëf, jërëjëf." Daal di continuer ak yoonam. Nga xam ne kooku bu ko waxoon Cheikh Fodé laa tudd rek, day daal di ànd ak moom. Noonu nag la ko jàppee ndeysaan ba naaj bi tàng nag. Bi naaj bi tàngee, mu toog ci benn buntu place boo xam ne borom place bi dafa bokk ci nit ñu baax ñooñu nga xam ne ak waaye defal Yàlla lañ. Xam am na ñoo xam ne seen buntu place boo fa toogee, soo fa yàggee sax dañuy ñëw ne la jugal wala nangam. Waaye kooku moom day bàyyi ñi am wér di xel ak ñi nga xam ne dañuy am ñu fuñ fanaan ak ñëpp ci buntu place am dañuy toog, ndax dafa am mbaar mu fa nekk. Mu bàyyi leen ñu fay toog, muy tibb añ wala tibb ay xéewal di leen ko jox. Foofu nag la toog ci buntu place boobu ba Yàlla def ker gi jàpp ko ak coonoy wër gi mu doon wër ba far nelaw. Bi mu nelawee nag ba heure añ bi ñëw, borom place bi tibb boole tegal ko ñi nga xam ne ñooy toog ci buntu place bi, ñooñu daal di añ. Waa ji di nelaw, gaa yi nar ko yee, borom place bi ne: "Bu leen ko yee, kii dafa mel ni ko sonn la, naa ko tibbal ab ndab bàyyil ko fi, su yeeyoo ma jox ko ko." Bi mu nelawee ba nga xam ne nag tiit na rek, daal di yeewu. Ba muy yeewu fekk na ñi toogoon foofu ñëpp, ñi amoon wér di xel ak ñu ñëpp daal dinañ jug dem, ndax ñooñu ñaare nit ñu mel noonu bu ñu lekkee ba noppi, bu ñu naanee, dañuy jóg dem wër, dem yalwaani wala ñu dem doxi seeni soxla. Ba heure lekk jotaat ñu ñëwaat. Waaye bi nga xamee ne Fodé yeewu na moom, fekk na ñëpp dem nañ ba mu des benn waay. Waaye li ko jaaxal mooy li mu dégg waa ji wax ko. Dafa dégg waa ji daal di wax ne, fekk waa ji téléphone am dafa sonné, muy téléphone simple yu njëkk ya. Bi mu sonné, waa ji daal di décroché ne: "Allo, allo, allo." Mu ne: "Ko kan la? Ko kan la?" Mu ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la Cheikh Yandé." Bi mu ne "Man la Cheikh Yandé" rek la Fodé daal dina bërët jug toog jàkkaarloog waa ji di ko xool. Xol bi daal di sedd, mu daal di kontaan, mel ni nag ku tiit nag. Ca Yàlla, fan la Fodé di mujj ak waa ji? Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production.
Pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.